Asalaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di nuyu de. Madame le ministre, acte bii nga jël ci waa làmb daal mooy dëgg. Waaw, nee leen dem leen tànnal seen bopp. Gis naa ñu bëri naan yaa leen waroon a tànnal, lànkal ba tëdd ca naaj wa, bañal, dañ laa bëgg a tayle. Am na ci ñoo xamante si nii mat nañ la bàyyi. Suñ demee ba ñoom waa làmb mënuñoo tànnal seen bopp, ñoom ñoo xam. Waaye yow daal, ministre des sports lañ la dénk. Ministre des sports, làmb nekk ci biiram. Làmb joojee avant indépendance ba léegi ñi ngi bëre. Yow li nga warloo ñoom moom nga def, dem leen tànn, tànnal seen bopp. Mësuñoo gis ministre bu mel noonu defal làmb loolu. Ministre bu mas a ñëw, ay lëbeem lay àndal, tànnal leen kenn far la force mu ànd ak ñoom. Bii yoon nag maandu te nga ci àndal, maanaam jub, jubal, jubbanti gi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye indi na ko, loolu nga leen tegal. Maanaam yéenay acteurs yi, dem leen ngeen tànn seen ku leen jiite. Où est le problème? Où est le problème? Am ñu taxaw ne monsieur le madame le ministre daf ñoo waroon a tànnal. Léegi bu ma leen tànnalee nag, bu ma leen tànnalee tamit, du ma amateur, du ma promoteur, du ma mbër. Bu ma leen tànnalee ne bu ma leen tànnalee rek, bu ma leen tànnalee nag, liy dëgg moom mooy yéen magi démb ngeen, mbëri démb ngeen, yàgg ngeen ci làmb boobu ba léegi, yéen a ngi fi, lu nekk jooy ngeen ko. War ngeen a mànkoo ci seen biir, ngeen xool ka ngeen di tànn, ngeen tànn ko, ngeen tànn ko, ngeen ñëw mu validé. Loolu lu ko gën a yomb daa am. Madame la ministre daal, tay la gi la ba waa làmb bëgg a tay la, bu ko nangu, ndax waa làmb moo wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg dëgg, amuñu importance ci réew mi. Dañoo jox seen bopp importance te amuñu ko ci réew mi.